عني نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Borom Tuuba yaa jarawaayo, yow amuloo nawle, ñëwal ñu deeyoo bisa sanaay. Yaa neex a bëgg, yaa neex a sopp, féetunu fépp nihma rajaay.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, noo ngi ñaan mu yàgg te wér. Ñëw ca doomam ja Serigne Cheikh Bombali moom sëñ Mbàkke Madina mu ragal mi Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Ñëw nag ca rakkam ja Serigne Cheikh Gaynde mi nga xam ni mooy sëriñu kii may wooteel bis bi. Ki may wooteel bis bi nag kenn la ci yoonu muy ko Serigne Touba bëggal boppam, muy yëngu ci xasida yi Serigne Bamba yi, waaye amul frontière, amul noonu. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Khadim Kébé Murid Sadiq, di kenn ci réew mi, di kenn ci diine ji, waaye daal di kenn Cheikh Sidil Maxtaar. Fa ko Cheikh Sidil Maxtaar borom ngan na borom guy mbind tegoon Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu baax mii, ba mu ñëwee mu teg ko fa. Serigne Moustapha moom Cheikh Sidil Maxtaar ak njabootu guy mbind gépp teg ko fi, ndax Khadim Kébé nag dafa am wëllëre. Bis boobu nag, bu ñu màggalee Daaru Xuddoos ba bis bi del ci la le 25 août ci Gédé, sëñ Xaadim nam ko daa defee ak fam ko daa defee, mu woo ñëpp. Waaye bis bi nag ren, kiñ ko dara jaale mooy kan? Mooy sëñ Mourtala Juma Sëy, Cheikh Mourtala moom sëñ Fallu. 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi, ni kur bandang rafle meng jiba mu dafa saf bandar juróomi soro sang Fallu wane wane teebi doog fay jóge. Xaal sëñ Xaadim Kebe tuddi nga ko murid sadiq, mooy sëñ Mourtala moom Cheikh Mat Fadal Mbakke. Ak kan nag jàmbaar ji nga xam ni at mu jot mooy ànd ak Xaadim Kebe bis bi, kooku mooy kan? Mooy Sëriñ Sidi Ñang moom sëñ Ndëkk Awa Balla moom sëñ Madou Faa Jama Ñang moom Xaadimu Rasuul. Ku ne xam na sëñ Madou Faa Jama maamam digganteem ak Xaadimal Mustafa. Sëriñ Sidi dana ñëw de ànd ak waa kër Ñang yépp, waaye daal Fat Jaañ Naasi dafa bokk ak moom Cheikh Sidil Maxtaar. Fat Jaañ Naasi sey Cheikh Sidil Maxtaar mooy marraine bi. Sëñ Xaadim nag bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, rawatina yéen jànkati yi yëkkati xasida yi, ndax Xaadim Kebe jànkati xasida yi amu ci noonu, ñëpp la tàllal loxo, ndax Xaadim moom sëñ Bamba ko ñor, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Woo ne ñëpp ñu ñëw la 25 août ci bis bii mu yàgg a def, di ko yëgal réew mi nag, biir réew mi ak bitim réew, bàyyiwul kenn, njabootuk Sëriñ Tuubaa bàyyiwul kenn, soppee Sëriñ Tuubaa bàyyiwul kenn, l'islam bi bàyyiwul kenn. Kon ñëpp dugg na, ñëpp ngi ci biir bis baa ngoog, la 25 la, na ñëpp wuy si Sëriñ Xaadim Kebe.
Borom Tuuba yaa jarawaayo, yow amuloo nawle, ñëwal ñu deeyoo bisa sanaay. Yaa neex a bëgg, yaa neex a sopp, féetunu fépp.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.